La population sénégalaise plutôt, ñi ngi daal di dëtmal fi nga xamante ni moo di rond-point Jet d'eau bi nga xamante ni fa lañ nar a amalee li nga xamante ni moo di rencontre bi nga xamante ni ñoom ñëpp fas nañ ko amal, gannaaw bi nga xamante ni gis nañ ne lii nga xamante ni moo fi am tey jii muy yenn yoo xamante ni ñu ngi koy constaté ñeel consommation bi, ñeel wàllu courant beeg yi ni mel. Gis nañ ne daal jafe-jafe yi mi ngi yokk à chaque fois, waaye tax na tey jii ñëpp daal di joxante rendez-vous fi nga xamante ni moo di rond-point Jet d'eau. Waaye gis nañ li nga xamante ni moo fi jot a xam ñee, rawatina yenn si ay parti politique yoo xamante ni ñëw nañ bokk si langue gi, daal di joxe aussi li nga xamante ni moo di seen réaction. Waaw, mu mel ni ñenn si ñoo xamante ni ay consommateur lañ nekk, ay nekk ñi. Voilà, mu mel ni réaction yi mi ngi wéyandi ba léegi, ñi daal di xool naka la ñu jëlee réaction.
Est-ce que da ngay comprendre dañ la waxee sax li ngay dépensé, da ngay comprendre lan moo tax ñu ne la courant bi sa woyofal bi dafay jeex dans 2 ou 3 jours.
Jàmbaar na
Waaw, man moom barke Serigne Saliou Mbacke gaa chaque jour ma jënd woyofal ak fii ak fële.
Wallahi, le pays va mal.
Ñu ñëw fii la ñuy liggéey, mais woyofal bi loo jënd 10 000, barke Serigne Saliou Mbacke, xoolal bilaay walaay wa taala gaa 6 jours mu jeex.
Xoolal magasin yi, xoolal, xoolal magasin yi.
10 000, 10 000 francs 6 jours.
Mais est-ce que mus nga woote ba ñu expliquer la?
Man utiliser wu ma dara, man utiliser wu ma clim, du rien du tout.
Ah,
Man waa lu may utiliser, mais barke Serigne Saliou Mbacke gaa woyofal bi, barke Kamil Alxuraan, instant xoolal bilaay walaay wa taala gaa diisal la, ñu ngi ñuy bëgg a rey instant, ku dee moo la rey. Barke Serigne Saliou Mbacke gaa location yi seer.
Surtout loolu.
ndox mi.
Non, loolu moom mu ngi ñuy bëgg a rey waa location.
Waaye léeg-léeg ñu ne leen ci tàngoor bi la courant bi di gën a cher, loo leen ci wax?
Waaye yow dañuy, waaye yow moom loolu ah yow ay wax la rek, expliquer le fils, bàyyi ko mu wax.
Amul tàngaay, amul seddaay, courant moom amul tàngaay, amul seddaay. Depuis compteur yi ñëw, ñëpp a dee, ñëpp a sonn.
Est-ce que tànnoon nga compteur woyofal bi? Yaa ko tànnoon dañ la ko forcé?
Kenn tànnul. Boo amee tardement sax, boo demee foofu noonu, buñ la coupé, dañuy yàkkamti sax nga am tardement ñu coupé la pour ñëw dindi compteur bi.
8 milliards, 8 milliards waa dëkk bi la ñu am xaw ma
Yàkkamti nañ loolu, billaay wallaay, ñëpp sonn nañ, on a mal, wallahi.
D'accord, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Voilà, ñoo ko gisandoo ba léegi ji gis yenn si ay population yoo xamante ni ñi nga xamante ni voilà ay consommateurs lañ, ñoom aussi daal di nañu interagir, daal di joxe li nga xamante ni moom la ñu gis mu nekk constat bu am solo boo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, di ko daal di jéem a àggale fi nga xamante ni fi la ñu amalee li nga xamante ni moo di xamante ni ñooy les consommateurs.
C'est des citoyens ñu doon.
Ñi ngi jénn daal di xamle bu baax a baax lii buñ ko amalee lu war la, parce que marché la boo xamante ni sénégalais yëpp la concerné, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo di consommateurs yi. Voilà, mu mel ni daal réaction yi mi ngi wëyandi ba léegi, ñu bëri ñoo xamante ni ñu ñuy tasee teg fii nga xamante ni moo di si yoon bi, ñi ngi wëyal bu baax a baax di encourager ñi nga xamante ni ñoo di les initiateurs, ñoom ñi nga xamante ni ñoo organiser bi les marches. Donc pour mën a comprendre bu baax a baax lu waral bile marche, mooy ñu ñuy dippee ñoo lànk, ñoom ñoo initier bile marche ngir ñëwaat si li nga xamante ni mooy ay jafe-jafe ñeel wàllu courant bi ak électricité bi, wala lépp loo xamante ni mi ngi ñeel wàllu ñi nga xamante ni mooy woyofal bi nga xamante ni moom lañ doon, moom la ñuy consommer chaque jour. Voilà, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Donc mu mel ni daal kenn ku si nekk am na loo xamante ni mu ngi koy joytu si bile marche, di ko manifester, di génnee loo xamante ni ay jafe ñu jëlal Saa Wolof. Voilà, mu mel ni ki nga xam ne moo di Saa Wolof am na réaction yu mu si bëgg a apporter, xanaa ñu jéem ko taataan.
Comme ñëpp di jënd courant comme ñëpp, mu diis ci man ni mu diisee ci ñëpp. Waaye nag bu diisee, kañ la diis ak fan la diisee? Naam, ñun ñoo laaj réew mi dañ ko war a woyefal, loolu mooy dëgg. Waaye nag biñ fi ñëwee ba léegi diisaluñ ko. Loolu moom tout le monde le constate. Li nga daan jënd première trace mi ngi nii, sama téléphone ngi nii, mën naa leen a wan. La nga daan jëndee muy 5000 bi dikkee la 50 et quelque, 52 kilos, nga daal di dem beneen trace bi di la dikkee 32 kilos, ba tey noonu lay mel ak yooyu. Loolu nag moo war a jeex. Li ko sabab nag bokk na ci li nga xam ne da ngay dégg yenn gars yi di wax naan am pétrole, am gaz. Suñu pétrole mi ngi génn naam, mais suñu ga SAR bii li muy raffiné mënul raffiner pétrole Sénégal, leer na. Bonny Light bi jóge Nigéria la ñuy raffiner, suñu bos ñu koy jaay. Loolu nag responsabilité régime bi nga xam ne moo fi nekkoon, ñu trouvé suñu pétrole, xam ne ga SAR waroon a dem ba fële ñuy wax, boo waxee bloc Sangomar, wax Sine ak Saloum, wax Fatick. Tey ñu waroon a def une deuxième raffinerie fële ca Fatick. Te ci loolu laay ñaax état bi boo xam ne dafay mën a raffiner suñu pétrole, ndaxte li ñuy wax kalaa laax jaay, da ngay laax lekk ba noppi.
Suñ ñëwee ci suñu gaz bi, fii lañ ñëw boole Sénégal ak Mauritanie ne leen lan ngeen soxla, Sénégal ne soxlawuma. Tey récupéré waat nañ loolu. Beneen bi mooy nga gis tey li ñuy wax muy aawo Aquatech bi nga xam ne tey moom la désalinisement bii ci géej gi te saoudien yi am ko. Yewel ne loolu dañ ci naroon a branché ko ci Sénélec, ñoom ñuy utiliser courant Sénélec. Le régime actuel bi mu ñëwee dafa négocier ak ñoom ne leen foog ngeen produire seen propre courant. Loolu am na, waaye ñu ne leen bu ngeen produire bu desee da ngeen ñuy jaay ba mu des 150 mégas yoo xam ne ñu ngi koy jaayee Sénégal ci ñaata? 18 francs. Ban compagnie wala ban producteur indépendant nga gis muy jaayee courant di ko jaayee Sénélec lu matul 25%, lu matul 25 francs? C'est la première fois. Kon ki la ne danaa la jox reer, bu la joxee ndekki jox la añ, su la diggee reer nga war koo gëm. Lii nga xam ne moom la ñu réussir ci saoudien yi ba ñuy jaayee 18 francs, 18 francs boo ko jëndee courant mën ko jaayee 30 francs wala 40 francs yi ñu wax, foofu lañ jëm ak yéen. Mais nag diggante bi laata ñu fay yegg dañoo wax ne dañ ko war a woyofal. Fii beneen cas mu am ci muy la dette cachée. Gis naa fii léegi ay waa gëm sa bopp ak yooyu di jaay xataraay fii ak ñoom Adama Fall, gis nga ko nii di xataraay fii. Mais gëm sa bopp ñoom bu ñuy laaj 8 milliards ñoo Thierno Alassane Sall foofu comme ñoo ko politique man dañu invité en tant que ñoo lànk, ñuy ay gentleman, ñoo mel ñoom Mourtala, ñoom Mouhamed, ñu daan ànd ak ñoom doon ko ñàkkante. Tey ñu woote li niñ invité nii lañ ma invité te dama ñëw sama invitation, ma ñëw gis fi ay pancarte Sonko dégage. Ñoom Sonko dégage lancé nañ ko ci Facebook.
Mais est-ce que marche bi nga xam ne nag moom la ñu organisé pour bépp citoyen sénégalais da ngeen ci war a mën a làq li nga xam ne moom mooy politique?
Non, ñoom ngay wax loolu, ñan ñoo fi indi pancarte? Man boo ma laajoon ci courant bi, courant bi laa damaa wax waxu courant bi ba pare doog la wax ne li ma fi gis di ko ñaaw lu mooy waruñ ko woon a def récupération politique.
En tant que homme politique.
Suñu manee nañ wàcc ak ñun ci terrain politique. Wàcc nañ ne Sonko dégage ci Facebook bi, lan lañ am? Même pas 10 000. Il a fallu que sax 5000 nangam la pour mu yegg 8000 sax. Ñun ñoo lancé, Mame Diarra Fam ma koy jaajëfal, moo lancé bi mu lancé la leen boosté waale ñu demaale. Ñu tegal leen ci tas APR boobu sax ëpp bi liñ def. Pour moo lay wane ne ñoo leen man fii man leen fee. Loolu mbër mi doon wax naan waaw diisal bi
Léegi ci diisal bi, parce que nee na du woyofal léegi diisal bi.
non diisal la masa doon 3 at a ngi nii diisal la daa war a woyof. Dama lay laaj sëñ bi, amul benn yoon boo xam ne état bi ñëw na fi ñu yokk fi courant ñu ne la yokk nañ ko.
Adama.
Li fi yokk trans yi ñu ko def c'est sous Macky Sall. Ay journaliste ngeen, ay témoins des histoires ngeen. Su amoon da ngeen di taxaw ne ma nii la demee wala li ngeen di wax amul. Damaa défier quiconque. Nii la demee. Léegi nag
Ñoom ñu ne subvention bi état bi nekk fii nii moo ko génnee moo tax mu cher.
subvention ban ñun problème mu li ñu waa Turquie di jaayee kilowatt heure di ko jaayee Sénélec moo njëkk a bon. Yow ñaari bateau yii fi nekk, bateau bii fi nekk sax bu nga xam ne 12 turbines la am, ñaata la ñuy coûter par année? 192 milliards chaque année. 6 ans yi fi taxaw ëpp na 1000 milliards lim ñu ko teg. Loolu ñaata centrale la mën a def? Centrale bee ñu def fee ñoom Samuel Sarr bi ñu def fi nga am 300 mégas, c'est 240 milliards. Kon ñaata la ci Sénégal mënoon a def? Nga defoon bateau yi moo gën, mais Macky Sall dafa tànn loolu yëpp nag. Boo ko gisee dafa am système bi dafa am ay ancien employé Sénélec, moo xam seen i directeur wala seen ay kilifa yoo xam ne dañoo làqatu ci biir producteur indépendant di ci am seen part. Xeetu système bu mel noonu lañ war a dindi. Système boobu moo ñu sonal te dañu commencé di saafara yenn suñ paree foofu lañ jëm. Bale gi foofu la jëm, bale gi du fi bàyyi Pape Toby Gueye de ak ñeneen ak ñeneen bu jógu ci lii mu nekk. Loolu c'est Sonko wóor soosu du waxantu. Ni ñu def ba toog ci kaw Macky Sall, toog ci biir bi, toogaat ci kaw FMI. Man waa ñoo lànk, xam nga lan laa leen di ñaax mooy ñu ñëwaat defaat yeneen marche yoo xam dañuy marche contre FMI, wane ne bor bi duñ ko fay parce que ba nga koy leb.
Ah, mais ñu ne FMI bi ñoom gëmuñu ko. Say naataango homme politique yi ñu ne gëmuñu FMI confirmation bi.
Waaw, ñoom ñëpp dañoo taxaw. Waaw, ñoom bu leen neexee buñ gëm lii lañ doon wax, nee woon nañ ñun duñ leen gañe, toog nañ seen biir bi ne ñoom nañ toog foofu di wax rek. Suñ ko talul dox buñ defee mandat d'arrêt Macky Sall ba mu ñëw fii ñu ne ko rat, bu boobaa lañ koy gëm. Ko bàyyi leen rek, da nga leen di bàyyi ñu rêvé dans le rêve, da nga leen di bàyyi ñu gént. Du loolu la ñuy wax. Ñoom dañoo taxawoon fii ñu ne IGF ñoo FMI ñu ànd ne na Cour des comptes wax validé. Cour des comptes ñëw ne 80 au lieu 88 %, mu ne 99,6. Ñu ne déetawaay, ñu ne na ko producteur na ko kii indépendant wax. Par exemple kuy càmbar muy Mozart. Mozart ñëw ne 119 %. Ñoom waa FMI ñu ne ñooy xoolal seen bopp jël français. Français boobu nañ ñu wax lan la, est-ce que du 123 %? Loolu dafa leer. FMI nag léegi comme nangu na ko, ñun ak moom la léegi. Léegi comme nangu na ne moom sàcc gi am na. Ñoom ñoo taxoon fi waroon a contrôler Macky Sall xool ba mu dóor ñu. Ñun léegi ñun waa Sénégal ñoo lànk ak ñëpp nañu mars ne du ñu fay. Te loolu nag am nañu ko réussir, muy Équateur réussir na ko, di Islande.
Kon
Voilà, di ko jaajëfal moom Sa Wolof, moom mi nga xamante ni voilà, gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy amal, daal di ànd encore une fois si marche bi nga xamante ni waa ñoo lànk ñoo ko initié ngir daal di ñëwaat si li nga xamante ni moo di.
Am na ci ñi nga xam ne nag def nañ ko wàllum politique. C'est une question qui concerne tous les citoyens sénégalais ci li nga xam ne moom mooy la cherté ci woyof.